Alxaaji Imaam Omar Soose Ndiaye nga xam ne mooñ ci toqe si ñoom Alxaaji Ousmane, ñu toqe ñu si tabaarakallah, ñoom ñëpp ak Xaaji Waali Ndiaye, Alxaaji Soose ñu mu ndaw, ñoom ñëpp tabaarakallah tagg Seydina Muhammad.
Léegi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax da ngay jël way yi nga xam ne moom la Alaaji Soosu Njaay bind, wala yeneen mag yi nga xam ne ñoom dañoo way si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yow da ngay bind sa xalimu bopp?
Waaw, loolu tamit question ba am solo la, ndax itam lépp looy def rek war nga ci am gëstu. Ndax tabaarakallah ñun boo xoolee Alaaji Soose Njaay mi ngi tënku ci kër Seex Seydi Hadji Malick, tarixa Cheikhu Tidiane la gàllu, waaye nag xadara Maliki yàlla la tënku tabaarakallah, ndax Seydi Hadji Malick moo doon kilifaam. Waaye nag teewul ñun dañuy tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbindu mag ñëpp nag. Waaw, suñu mbindu maam, waaye ci mbindu Seex Seydi Hadji Malick, ci mbindu maam Borom Touba, ci mbindu maam Abdoulaye Niass, maam Baye Niass, mag ñëpp bàyyiwuñu kenn. Tabaarakallaahu, kuñ gis na nga wéy nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lañ ca mën a mokkal ñu mokkal ko ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci micro yi ñu yor tabaarakallaahu ci la ñuy jaaree di ci tagg yonent bi. Am na yoo xam ne nag ñoo koy bindal suñu bopp, comme benn bi nga xam ne tabaarakallaahu Yàllaa ngi dogal ñu ngi ko génne woon kooru daaw, woy ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ko bind tabaarakallaahu, ànd ko gaa yi. Ak bii di nekk jamono yi ñu génne ko bu yàggul di daari amaani Serigne Cheikh Tidiane woy ko, Serigne Babacar. Ñun daal ñu ngi xool mag ñi daal tabaarakallaa, ñu woyee woon yonent bi ak ni ñu woyee woon yeneen mag ñi, ñu jël ko di ci woy.
May ñu ci loolu lenn.
Daari amaani. Daaril amaani ila daaril kamalaati, daaril amaani
ila daaril kamalaati.
Loxo yi ci kaw, daaril amaani.